Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay.
Rasulillah nabiyina Muhammadin wa man wala. Bokki jullit yi, sunu boroom subhanahu wa taala ci mbaaxam dana di yee léeg-léeg am xel ba xel ma def jar, kenn duutu ko mën a réeral, kenn duutu ko mën a tarxiisal. Loolu nag moom mooy xool ci mbaaxam, ci maandoom, kan mooy ka ko yeyoo ci jaam ñi mu defal ko ko. Def jar daa bokk ci xéewal Yàlla yi nga xam ne dana di ko xéewale ñennat ci ay jaamam. Loolu la ñuy wooye albasiratu, ak leer la goo xam ne sun boroom da koy def léeg-léeg ci ab xol. Xol boobee mu koy def nag, xam na moom Yàlla ne ku ko yeyoo la. Su ko defee boroom xol boobee day gis li yonante yi xibaar, muy loo xam ne du ca mën a dem leeka fekkale, ndax day leer fi moom lool, day mel ne mi ngi jàkkaarloo ak moom ci bëtam. Donte yi ñuy xibaar ñoom yonante yi am na ci yoo xam ne ma nga ca suñ kanam, ay kumpa la. Moom albasira mën nañoo wax ne mi ngi taxaw ci ñetti tolluwaay. Ku Yàlla sa borom digal di dimbale nga mottali wala nga matal ñetti tolluwaay yépp, xamal ne sa basira moom alhamdulillahi rek nga cay wax. Ba ca jiitu mooy albasiratu fil amri wa nahyi, ndigal yi nga xam ne sun borom Yàlla da ko joxe jaare ko ci làmmiñu yonante yi, tere yi nga xam ne sun borom Yàlla daf koo tere jaare ko ci yonante yi, nga am ca albasira. Mooy lan? Doo nattable mukk nattable goo xam ne day tax ndigal li ci boppam nga di ko jéem a taawil, taawil boo xam ne bu bona bon la, taawil fasid. Am na ñu bari ñoo xam ne ndigal Yàlla yi la leen ca gàllankoor mooy taawil fasid. Nga gis koo xam ne danaan ah waaw, borom bi lan moo tax muy tere lekk loo xam ne dañ koo rendiwut, te moom Yàlla ci boppam ñu gis ne am na yoo xam ne day dee te moom moo leen rey. Xanaa lam rayal boppam moom Yàlla moo war a gën a dagan li nga xam ne yéen doomi aadama yi yéen a ko rey. Loola borom bi nee na seytaane moo koy def ci xeli ñeen nat. Wa inna shayatina la yuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum, mu daan ne wa in ataatumuhum innakum la mushrikuun. Ba sa borom Yàlla joxe ndigal malaaka yi ne leen sujootal leen aadama, Iblis bu fekkoon ne am na tawfiix am basira du indi taawil boo xam ne taawil fasid la. Taawil fasid ba mooy lan? Moom ma ngay xool cosaan li nga xam ne ci la ko Yàlla bind, di xool cosaan li nga xam ne ci la Yàlla bind aadama. Moom ba mu gisee ne cosaanam daa jàpp ne moo gën cosaan li nga xam ne ci lañ bind aadama, daa daal di gàntal ndigal loolee. Loola itam ba léegi mi ngi dox. Am na ndigal yoo xam ne ci ndigal Yàlla yi léeg-léeg doomu aadama la ko koy tey jëfe taawil lay doon boo xam ne bu yàqoo yàqo lay doon, wala taqlidun saarif, am ak al toppe gu nekk ci moom goo xam ne moo dox digganteem ak ndigalul Yàlla lii. Benn ay maamam wala ay maamaatam nekkoon ci nangam te yàgg ca lool, moom tam mu ñëw juddu ca loola, tax ba ndigalul Yàlla subhaanahu wa taala ñëwee loola gàllankoor ko, mu ne daal laa fekkoon baay, laa fekkoon maam, daal ca lay nekk. Wa ida qiila lahum ittabi'u ma anzala Allah qaalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana. Wala ndigalul Yàlla li ko ci gàllankoor sax du ab taawil fasid, Du sax ak al toppe, waaye la ko ca gàllankoor mooy hawa, mooy bànneex. Ndax topp bànneex maanaa dafa nekk lu sew loo xam ne ñu baree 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 bari moo leen gàllankoor, te ñaar rek am, mooy waxyu wala bànneex. Yonent Yàlla Muhammad, borom bi dane ko buñ la wuyuwut, ñi la wuyuwut ñëpp bay boo nga xam ne ci seen bànneex dong lañ nekk. Fa in lam yastajibu laka faalam annama yattabi'una ahwaahum. Loolu moo tax ki suñu borom Yàlla defal jar ci ab xolom, moom am lënt muy dox digganteem ak ndigalul Yàlla du ko am. Lënt moo xam ne da koy gàllankoor ci xam ne lii tere Yàlla, tere Yàlla yu ñu war a bàyyi la, du ko am. Bànneex itam boo xam day nekk ca bakkan ba di ko gàllankoor ci wéyal ndigalul Yàlla du am. Waaye al toppe goo xam ne day dox digganteem ak muy gëstu atte yi di ko jaare ci fa mu war a jóge wala di ko gëstoo fa mu war a jóge itam du nekk gàllankooram. Foo fekk ki sa borom Yàlla ubbil buntu bii, ndigal Yàlla yi du ca am benn gàllankoor, du am gàllankoor di ko jéem a taawil taawil boo xam ne yàq dafa baaxut bam koy man bam koy tee jëfe. Du ca am ak al toppe goo xam ne moo nekk ci moom ba tax du mën a jëfe ndigalul Yàlla la, waaye itam du am bànneex bu muy topp ba du jëfe ndigalul Yàlla. Mbokki jullit yi, sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala ñi mu baaxee ba seen xel def jar ci ndigali Yàlla yi, def jar ci tere Yàlla yi, ñooñu duñu am gàllankoor ëllëg yawmal qiyaam. Ñaareel ba mooy nga am albasira fil asmaai wa sifaat. Loolu mooy lan? Mooy gëm gi nga gëm sa borom Yàlla subhaanahu wa taala, bañ a gàllankooru gàllankoor boo xam ne am lënt lay doon di dox sa digganteeg jël li Yàlla sa borom melale boppam ci alxuraan mbaa yonent Yàlla Muhammad melale ko sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala. Bal da ngay gëm ne mbooleem nu Yàlla melale boppam noona la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu melale Yàlla noona la. Lënt mu bëgg a ñëw sax ba bëgg a dox sa digganteeg loola, dalay indil ngay sikk sàkka, da nga koy jàppee ne moog sikk sàkka amu Yàlla ñoo bokk bu at. Ni nga xamee ne sikk sàkk woo ci amu Yàlla, noona itam doo sikk sàkk mukk ci melo yi Yàlla sa borom wax ne ay meloom la, melo yi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad moo wax ne melo yi sunu borom la subhaanahu wa taala. Ki Yàlla sa borom ubbi ci buntu bii day gis ne boroomam ma nga ca kaw arash, sapp bindeef yépp, mbooleem li nga xam ne ay ndigal la, mbooleem li nga xam ne ay tere la tam bàyyi ko ci alquran, ay ndigalam la. Waaye boroomam moom yi nga xam ne ma nga ca kaw arash sapp jaam ñëpp, mboolem yëngutu yi nekk ci àddina bi, moo xam la ca féete kaw la ca malaaka ya wala la ci féete suuf ba ca fa gën a xóot ci suuf, lépp borom baa ngi jàkkaarloo ak moom. Waaye mi ngi dégg kàddu yi jaam ñëpp, waaye kenn ku nekk la ci sa biir xol borom baa ngi koy xam. Mbooleem ñi muy yebal ñu doon ay malaaka ñuy ñëw fii ci àddina bi, ñenn ñi di am ñu ñuy faat ndax seenu dig daa jot, wala yeneen yoo xam ne malaaka dana ko ñëw fii ci kaw suuf, ndax saa bu malaaka wàccee rek ndigalul Yàlla la wàcce, wa maa natanazzalu illa bi amri rabbik. Loola nga janloo ak moom gis ko ci sa gëti xol, malaaka yee di wàcc, yee di yéeg, ñii di yóbbu, ñii di indi. Waaye itam nga gëm ne sa borom Yàlla subhaanahu wa taala ku yor meloy mat sëkk la, waaye borom bi itam ku ñu soreele la lépp loo xam ne ak mankite la, ni melale boppam ci alxuraan rek, waaye ni ko bindee fa mi di melale sax gën naa kawe loola. Aji dund la joo xam ne du faatu, ku taxawee lépp la koo xam ne du nelaw, ku xam lépp la koo xam ne si dara lëntu ko, la gën a tuuti di aw fepp ci asamaana suuf lépp ma ngay janloo ak moom, ma ngay jàkkaarloo ak lépp, ba xorondom wu ñuul wa nga xam ne ma ngay dox ci doj wu ñuul kukku di dox ci biiru lëndëm gu këriis, du tee ma nga jàkkaarloo ak moom Yàlla. Mi ngi dégg kàdduy jaam ñi ak seen làkk yi li ñuy wute wute, kee di wax wolof, kee di wax séeréer, kee di wax njaago, ak làkk yi li ñuy bari bari, kenn ku ne la ngay wax Yàlla nga koy dégg, kenn ku ne itam la ngay ñaan lu aaja jo rëy rëy sa borom Yàlla xam na ko te mën na koo lijjanti, mën na koo faj. Borom bi subhaanahu wa taala ku mu defal ak ubbi ko ci buntu bi nga def jar ci ay turam ak melokaanam, da ngay xam ne borom bi ëppante naag ay melokaanam ñu di ko natt ci melokaani doomi aadama. Da ngay xam itam sa borom Yàlla subhaanahu wa taala ëppante naag di nuru dara loo xam ne mbindeef la. Da ngay xam itam xel ne sa borom Yàlla ay jëfam lépp ci ak maandu la tegu, lépp ci yërmande la tegu, lépp ci ak rafetal la tegu. Da ngay xam ne itam nguur, da ngay xam ne ak cant lépp moo ko yeyoo. Da ngay xam ne itam moom amul fu mu tàmbalee bay am fu muy yem, waaye da ngay xam ne moo tiim lépp, dara féetu ko kaw.
Waaye itam da ngay xam ne ku jege la ba dara gënu koo jege dara. Turam yépp tur yu rafet la. Loolu moo tax borom bi tudde ko ay tur yu rafet. Walillahi al asmaul husna. Meloom yépp meloy mat sëkk la yoo xam ne amut genn manqué gu ca nekk. Ay jëfam yépp itam ci xikma la tegu, waaye tegu ci kaw ak maandu. Loo gis lu nekkee rek, bu la Yàlla dimbalee, da nga xam ne lii day tegtale borom bi subhanahu wa taala. Képp koo xam ne Yàlla dimbale na ko ci buntu bii nga xam daa def jar ci turu Yàlla yi, def jar ci melokaan Yàlla yi, day xam ne lépp lu mu xool rek, moo xam asamaan la, moo xam suuf la, day xam ne lii day tegtale màggu Yàlla gi, day tegtale suñu borom Yàlla subhanahu wa taala. Day xam itam ne asamaan ak suuf ak li ci diggante bi Yàlla bind ko ci ak neen. Day xam ne itam jaam Yàlla yi nekk ci kaw suuf di dem ak a ñëw, Yàlla bàyyiwu leen noonu rek, boyal leen kenn ku ne lu la neex def. Ayaxsabul insaanu ay yutraka suda. Waaye day xam ne Yàlla daa bind jaam ñii ngir ñu wéetal ko, da leen bind ngir ñu taxawee ak jaamu Yàlla goo xam ne la leen cay dimbale lépp, muy lu ñuy lekk ak lu ñuy naan ak fu ñuy dëkk, lépp Yàlla yombal na ko ngir ñu mën a taxawee lim leen sant. Waaye itam day def jar mu leer ci moom ci ne xéewal yii mu leen di sotti guddeeg bëccëg, daa bëgg rek ñu jaare ca ngir mën koo sant, daa bëgg rek ñu jaare ci ngir nga mën koo gën a bëgg. Kadalika yutimmu ni'matahu alaykum la'allakum tuslimun. Loolu moo tax jaam ñi borom baa ngi leen di woo ci bunt yu bëree bëree bëri, fenn fu ci nekk rek ma ngi leen fay woo ngir ñu yokk ak mbëggeel ci moom. Boo moo xam ci seen bind bi mu leen bind la, yërmaane ji ni mu feeñe ci bind bi, buñ bëggee sëgg, buñ bëggee siggi, buñ bëggee yu dul jeex yépp ñu man ko. Loola di wane ki leen bind nii day, bu ñu amee tuuti ci xel war koo bëgg bëggeel goo xam ne mooy gën a kawe ni ñu bëgg lépp. Su borom Yàlla subhanahu wa taala, basiira bii nga xam ne moom laay waxtaane, mooy def jar ci buntu tur yooyu, def jar ci buntu melokaan yooyu. Nag nit ñi dañ cee rawante, waaye nañ ca rawante day dellu ci ni ñu xamee an nusus an nabawiya, muy texte yi nga xam ne moo bàyyi koo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak alquran. Ni ñu rawantee ci xam alquran, ni ñu rawantee ci xam yi bàyyi koo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, noona la ñu rawantee ci buntu bu mel nii. Moo tax buntu la boo xam ne, mbokki jullit yi, doomu aadama ju nekk la ko cay dimbale rek mooy mu delluwaat ci texte yi, an nusuus, texte yi nga xam ne moo bàyyi koo ci alquran, bàyyi koo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo dee jàng alquranul karim, waxtu wu nekk rek sa borom Yàlla mi ngi lay tudd ay jëf yu rëy yoo xam ne moom kott kott moo ko mën a def, moom dong moo ko mën a taxawee, amul mel ni mbindeef mu ko ca mën a fekk si. Loola doon loo xam ne mënoo koo ñàkk, te loo ko gën di jàng sa borom Yàlla di la wan ne kii dong mooy ki mat a bëgg, kii dong mooy ki mën a mooy ki mat a wéetal, waaye kii dong mooy ki mat a màggal. Soo doon joxe ay misaal ci alxuraan, kenn xamu nu mu toll. Néew na aw saar nga di ko jàng ba mu jeex, lu ngay da nga ca fekk ci ab diggante boo xam ne soo ko dee jàng da ngay luum, soo ko dee jàng doo am lenn loo wax lu may Yàlla mi def lii day moom dong la ñu war a wéetal. Inna Allaha faaliqul habbi wan nawa. Yàlla day ab pepp moo ko fekk ca fañ ko dugal ca biir suuf, topp bi dugal ko, mu daal di koy xar, mu daal di koy xar ba noppi jox ko kàttanu mu mën a bët suuf si génn. Bu dee saal ba itam noona la ko def, nam ko defee pepp ma noonu la ko defee saal ba. Inna Allaha faaliqul habbi wan nawa. Borom boobu mooy ki génne luy dund ci lu dee. Ganaar gi mi ngi ko génnee ci nen bi, nen bi am ndox rek a ca nekkoon, kon dundut. Ci coobare mu génne ci ak ganaar goo xam ne mi ngi la romb mu nii di dem ak a ñëw. Ganaar googee di dund itam mu mën caa génnewaat leneen lu dundut, te mooy nen ya bàyyi ko ca ganaar ga. Yuxrijul xayya min al mayiti wa muxrijul mayiti min al xayyi. Mu ne koo kii mooy seen borom, dalikumullah. Kon naka ngeen di wëlbatee bir yi di ko jëme feneen? Fa anna tuufakuun. Borom bii mooy ki nga xam ne moo teqale diggante lëndëm gi ak leer gi. Ngeen nekk ci leer ba yàgg ngeen dugg ci lëndëm, nekk ci ak lëndëm ba yàgg ngeen génn ci nekk ci ak leer. Faaliqul isbaax wa jaala layla sakana, defa leen guddi gi muy guddi gu dal, nga xam ne kenn ku nekk dana mën a wayaflu, mën a tëdd, mën a nelaw. Wa jaa'ilu layla sakana, jant bi ak weer wi ba mu leen bindee ba léegi ña ngay dox ci xam-xamam, di dox ci ak nattaleem goo xam ne gu tegu ci xam-xam la. Wa shamsa wal qamara xusbaana dhalika taqdirul azizil alim. Yàlla day mooy ki leen defal biddiw yi ngir ngeen di ci gindee ko bu ngeen nekkee ci lëndëm yi, moo xam ci lëndëmi géej la, moo xam ci lëndëmi jéeri la. Borom bi nee na faaliqul isbaaxi wa jaa'ilu layli sakana wa shamsa wal qamara xusbaana dhalika taqdirul azizil alim. Wa huwa alladi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulumati albarri walbahr qad fassalna al ayati li qawmi ya'lamun.
Kiimtaan yépp maa ngi koy teqantal ngir bëgg nit ñi xam Yàlla. Bu ngeen ko xamul, mooy ki nga xam ne moo leen sos yéen ñëpp ci benn bakkan bu ñuy wax Aadam. Huwa alladi anshaakum min nafsin wahida. Jamono ji am na bakkan yoo xam ne ñëwaguñ àddina, ña ngi ci seen ndiggi baay, waaye Yàlla nattale na dana ñëw àddina. Am na ci yoo xam ne jamono ji génn nañu àddina, ña ngi ci biir bàmmeel fa mustaqar wa mustawda. Qad fassalna al ayat, noo ngi teqantal ayat yi ci kiimtaan yi ci ñi amuk dégg ci Yàlla, li qawmi yafqahuun. Borom bi wéy, Yàlla day mooy wàcc am ndox génn ci gàncax yépp. Huwa alladi anzala min as-samaa'i maa fa axrajna bihi nabata kulli shay fa axrajna minhu xadiran nuxriju minhu habban mutarakiba. Noonu la koy toppi moom Yàlla, ngay jàng muy leeral ay jëfam, ngay jàng muy leeral ay jëfam, te jëf yépp mu wóor la ne amul mel ni mbindeef mu nekk ci kaw suuf moo xam ne mën na ca dara. Loola lu mu lay jural mooy ak bëgg Yàlla subhanahu wa taala, lu mu lay jural mooy ak wéetal Yàlla, lu mu lay jural mooy ak màggal sa borom subhanahu wa taala. Kon koo xam ne Yàlla dimbale na la nga def jar ci ndigal Yàlla yi ba doo ca nattable dara, lépp lu ab yonente indi nga mën caa dogu ne nii mu ko indee noonu la, tere Yàlla itam noona, am ndimbal Yàlla itam ci buntub ne jar ci turu Yàlla yi ak melokaan yi ba doo ko jaawale kenn. Ñetteel ba mooy alwaadu wal waid, mooy tëkkoo yi ak daale yi. Suñu borom Yàlla daa tëkkoo waaye daa daale. Alquran lu ci bëree bëree bëri ay tëkku la yoo xam ne ma ngi ko jëmee ca ña nga xam ne dañ ko weddi. Waylun yawma idin lil mukadibina, bari na lool ci suratul mursalaat. Toskare day ñeel na ëllëg ñi nga xam ne ay weddikat lañ. Waaye noonu mu baree ay tëkku, noonu la baree ay daal. Innal abraara la fi naim, innal abraara yashrabuna min ka'sin kaana misaajuha kaafuura. Ay dige yoo xam ne yépp a nga ca kanam. Dige yooyu nag borom bi kum ci defal ndimbal da ngay mën a dogu ci ne nii mu ko waxee noonu la demee. Noonu la demee fii ci àddina, noonu la demee ci àllaaxira. Bu dee ci àddina yaa ngi jàkkaarloo ak moom. Mbooleem ñi nga xam ne dañoo dog yoonu saytaane te koo wàcc dëgër ca bopp, du ñu faatu mukk lu may nga xam ne da nga xam ne nekkate yoonu seytaan du aw yoon. Loolu yaa ngi jàkkaarloo ak moom fii ci àddina. Daanaka Yàlla xaw naa atte nit ñi te demaguñ àllaaxira. Jëmu ji nga xam ne mi ngi rafetal di def lu baax, balaa génn àddina da nga daal di gis fa saasa ak pay gu ko daal di gaar fii ci àddina, luy wane ne lii kat Yàllaa ngi xamoon ci moom ne mi ngi doon def nangam. Lilladina ahsanu fi hadihi dunya xasana. Loolu ci ngay natt la nga xam ne moo nekk sa kanam, xam ne àllaaxira kat borom bi dara taxul mu taxawal ko lu may diggante bu mu ni indi woon fii ci àddina, kenn ko ne ak lam la mayoon ci ak dundu te tolloowuñ ci, mooy daa bëgg utaleen ay posé, ay occasion yoo xam ne ci mën a góorgóorlu gaaw jëf loo xam ne bu ñu demee àllaaxira moom fay leen. Maa ngi dem ci sóoratu Najm mi, borom bi nee na walillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi li yajziya alladina asaa'u bima amilu wa yajziya alladina ahsanu bil husna. Mbokki jullit yi, borom bi subhanahu wa taala yàlla na nu may albasiratu, yàlla na nu Yàlla sama borom may gis bu leer, yàlla na nu Yàlla may gis bu leer, yàlla na nu Yàlla may gis bu leer. Gis bu leer boobu saa bu ko doomu aadama amee, donte daa ñàkk bëtam yii, borom bi nee na kooku silma xawut. Fa innaha la taamal absar walakin taamal qulubu allati fi sudur. Yàlla na nu Yàlla dimbale ci maanaa gis bu leer, yàlla nañu Yàlla dimbale ci gis bu leer. Gis bu leer maa ngi ci jublu xol bu leer nañ ñi boo xam ne du am nattable ci li Yàlla sama borom di santaane. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñi gën a gindeeku, yàlla ñu Yàlla boole ci ñi gën a jub, yàlla ñu Yàlla boole ci ñi dem àjjana ëllëg yawmal qiyaam. Yàlla ñu Yàlla musal ci sawara, yàlla ñu Yàlla musal ci iblis mi nga xam ne moom yitteem jëpp mooy yóbbu nit ñi sawara, yàlla ñu ci Yàlla musal. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.